Bokk.
C'est ça.
Moo ko teree bokk, loolu moom na ko bañ.
D'accord, foofu la ñuy teg suñu baaraam sax. Imam, ñëw si jëwriñ. Imam nee na jamono ji Ousmane Sonko dara mënu ko teree bokk, en tout cas bu ñu demee ci wàllu yoon. Ndax am na ñaari décision de justice yoo xam ne daal dinañu déjjati sa radiation pour delloowaat ko ci liste électorale yi. Conseil constitutionnel li tax mu ne daf ko génnee, validé wu ko, bàyyi ko mu jàll, parce que dafa am lu manqué ci dossier am.
Ban fiche?
Muy fiche bi ba ak li nga xam ne mooy Attestation bi ci caisse de dépôt et de consignation.
attestation.
Au-delà de ça, est-ce que tey mën nañu gëm ba tey ni, bien que ñi ànd ak Sonko ñu ne leen day bokk ba tey, est-ce que mën nañu gëm ci xel ne ba tey bokkam ndax mën na bokk ci élection yi?
Xam nga, en philosophie, gëm mooy da ngay nangu loo xamul. Gëm mooy da ngay nangu loo xamul. Mais bu ñu demee ba ci wàllu justice, foofu dafa war a nekk lu objectif, lu rationnel, lu logique. Voilà, professeur, non Mango. Amul benn ci wàllu justice, amul benn décision bu ñuy jël ak kenn ku koy mën a jël ba du teree jaam yi ñu vérifier ba xam li nga ko jël c'est juste ou non. Amul.
Texte et loi yoo xam ne tëral na ko ba pare.
Ah, tëral na ko ba pare. Donc mu bokk ak mu ñàkk bokk, dañ ko war a justifier. Waru jóge ci Macky Sall wala mu bañ faa jóge. Macky loolu la war a éviter.
Kon da nga jàpp ne manquement yi am ci dossier bi dafa am fu mu jógee.
Moom am na fu mu jóge, mais Ousmane mandataire am dem na di jëli fiche bi, fekku fa kenn recevoir ko. Mu dellu fa ànd ak huissier, huissier nekk représentant de justice pour mu témoigner loolu. Mais loolu rek doy na. Kon kañ moom ñàkk ak ñàkk.
Avocat am ñu bañ a ñu tere mu dugg, ñu tere ko mu dugg.
Yooyu yëpp bëccëgu nar kàmm la xewee suñu kanam, mais loolu mënuñu ko gëm quand même. Bu ñu naa fekk quoi, bu ñu naa fekk man j'ai été surpris ba ñu ne ma dossier mi dafa manqué benn kii la, ouais, parce que maa ngi doon xaar peut-être Cour des comptes ak résultat finalu Mame Mbaye Niang bi, décision boobu man moom laa doon xaar. Mais après ba ma gisee Cour constitutionnelle indiwul lay boobu, muy indi ni dossier am dafa am fiche bu ci manqué, laa ne bon, comment c'est possible? Te gars yi dañu xamul ni l'homme politique, c'est le premier éducateur. Un politicien est un éducateur.
Normalement.
Parce que politique mooy s'occuper l'affaire de la cité. Te dëkk mënoo ko développer mukk te jaarewuloo ko ci éducation. Te yéen ñi nga xamante ni yéenay homme politique affiché wu ci kanamu société bi, yéen da ngeen war a nekk ay exemplaire ak ay références. Mais bu ñu leen gisee ngeen di violer les lois en plein jour, et puis ana naka ngay mën a comprendre sa moroomu citoyen taxaw ne la kii du bokk ak lu ngeen mënti def du bokk? Mais loolu mooy lan? Sonko du bokk, mel ni justice, yow yaay justice. Ah, mais loolu mooy lan? Loolu mooy insulter peuple bi, tu vois. Te affaire bi dafa flagrant depuis 2021, depuis que scénario Adji Sarr ba ci Mame Mbaye Niang, dafa leer nit ñi seen objectif ci li dootul justice mais persécution la. Dañ ko bëggoon jaarale ci justice pour layale ko justice, par justice njuuy leen. Léegi nag maa tey moo fi des.
D'accord, sëñ Nouroula, ñu bàyyi la nga rebondir foofu sur la même question.
Waaw, xam nga sama mbokk mi sax ci moom laay ñëwaat tuuti.
Man mango.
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 Mango yaa ko attaqué de.
Mango ndax.
Parce que li ngay wax yëpp sëñ Nouroula la ci doon gis. Ndax moo fi défendre Sonko.
Man kañ maay jàkkaarloowaat ak moom. Mu wax loo xam ni ànduma ci. Ma ne ko lii nga wax, ànduma ci. Et c'est ça la beauté du débat. Nekkuñu fi pour ñun ñëpp am. Xam nga, plateau géwël dafa neex lool. Mais des fois tu as l'impression que le plateau n'est pas équilibré. Day niroog nit ñi dañ fee daje pour tirer d'un côté et blanchir un autre côté. Te loolu, ça ne fait pas la grandeur de L'émission aussi, même si tout votre public était pour que vous défendiez par exemple un camp, c'est bon de temps en temps ñuy def loolay plateau quoi, plateau.
Mais am nga occasion quand même contre-pied.
moo tax Non, foofu la rek.
Voilà, c'est ça. C'est on trouve ça tout à fait normal.
Foofu la fa tabarakallah.
Gis nga, équilibré mënul am, ndax saa yoo équilibré, jéem a équilibré rek, yaa ngi dugg ci yoon boo xam ne du yoonu dëgg. Ndax réew mi fii ñu toll, injustice bi ñëpp dañoo xam fi mu jëm. Même journaliste bi taxaw wax ne dafay équilibré, tegootul ci yoon, ndax ñëpp dañoo xam fi mbéj mi jëm, muy ci injustice. Injustice bi ci kan? Ci Ousmane Sonko. Fi mu ne ñu bëri dañu jàpp ne man dama bokk Pastef wala dama ñëw pour défendre Ousmane Sonko ngir benn intérêt. Man Ousmane Sonko xaw ma ko, mosuma koo gis. Kenn nit laa xam ku ko xam, muy Cheikh Bara Ndiaye. Te li ñuy toog di ci waxtaan lu néew la. Man daanaka yërëm askan wi ak jafe-jafe yu réew mi am ci weer yi ak ci at yi ñu génn moo ma dugal ci toog ci plateau di wax ngir injustice bu bari bi. Léegi injustice boobu lu tolloog ay at, nit boobu journal du xëy bind ci te du ñàkk bind ci moom. Plateau yi ñuy organiser, amul benn bu ñuy organiser ba jóge fa te dégguñu fa turam, ak nit ñi ñuy chargé ñuy wax ci moom. Lenn lu ci nekk doon loo xam ne ñay wax ca côté booba ñu ci bari ci état bi la ñu bokk. Léegi am na ñuy adressé ne ci Pastef lañ bokk, dañuy saaga. Est-ce que ñooñu mën nañ leen identifier ne ci Pastef lañ bokk? Te li may wax chaque jour, loo xam ne junniy nit ci lim nañu toll, nga mën faa seppi ñetti nit ñoo xam ne dañuy saaga, nga bëgg caa boole junni nit ñëpp bonal leen, loolu njuumte la. Man li ma gëm mooy ci réew mi ni muy doxee, maanaam équilibré mënta am, ndax ki ñuy tooñ, tooñ gi dafa fës ci kanamu Sénégalais yi, muy Ousmane Sonko. Jëwriñ wax na ko, amul lenn lu mën a justifier ne élection yi Ousmane Sonko mënu cee bokk, loo xam ne yoon moo ko tëral mu doon lu leer. Yoon bi nga xam ne dañoo dem tafu ci moom ngir mu leeral mbir yooyu, jox na ko dëgg plusieurs fois. Léegi dañuy mujj nag continuer nag di def nam leen neexe ci jëfu maa tey. Indi nañ ay témoins yu mën a constater loolu, recevoir uñ témoignage yooyu ba pare, non seulement dañu utiliser police ak gendarmerie, ñu dàq nit ñooñu dal ci seen kaw. Kon dañu bëgg ak dañu bëggul a accepter candidat Ousmane Sonko ci yoon. Lenn lu ci nekk dañ ko bëgg a jaar ci jaay doole ak injustice. Te loolu nag fi mu jëmee réew mi baaxul. Tey par exemple Macky Sall mun na ko def ngir satisfaire ay sentiments, waaye dina ko jural loo xam ne ci histoire ak ci foo xam ne yeggagun fa te mën nañ fa egg ci kaawoo ci situation réew mi nii muy doxee. Ndax bul jàpp ne askan wi dañuy tëdd rek di nelaw, ndax réew mi saa yu ñu masaa toll ci ay élection daañu yëg ne ñi ngi dem ci élection. Liberté daana am, ñu mel ni Y'en a marre, parti politique yi, kuréel yi nga xam ne dañuy dajaloo di organiser ay manifestation. Loolu ba nga ko Société civile.
Société civile.
Loolu ba nga ko gëjee gis wala nga dégg ko ci réew mi, fàtte nga ko, dafa mel ni bokkatul ci réew mi. Loolu démocratie boo xam ne bu deltu ginnaaw la. Kan moo ko indi? Macky Sall. Te moom lañ jox suñu réew. Lan moo tax duñ ko joxoñ baaraamu tuuma? Réew mi nga xam ne ci lañ ko jiital, bañ ko falee ba suñ jonn yàlla tey, ci mandat bu mujj bii rawatina ci la gën a insister ci lu jëm ci mbirum justice ngir di gàllankoor ay adversaire am. Premier mandat am la même chose ci mbirum Khalifa Sall ak Karim Wade, ci la nekk ba tàbbi ci élection 2019, mu jógewaat ca tàbbi ci mbirum Ousmane Sonko, di ci coow di ci cooy ba mu indil ko kaawoo bii nga xam ne moom ci la nekk. Ndax réew moo xam ne gouverner ko, jiite ko lu yomb la ci ay yoon yoo xam ne yu jaar yoon la, ndax réew mi manqué wul luñ ko mën a jiitee ci ay ressources yoo xam ne mi ngi ci ay secteurs yu wute, yoo xam ne benn bu ci nekk rek boo ci insister mën nga cee defar lu bari. Léegi nga bëgg a insister nag ci yoo xam ne amalul njariñ askan, mbirum justice loo xam ne yow mën nga koo régler ba mu tege à côté te askan bi duñ ci yëg dara, nga politiser ko, génne suñu police ak suñu gendarme, rey ci des milliers de personnes, ñu bari nga exiler leen ci ba pare, nit ñi toog ne duñu wax ci loolu. Saa yu nit taxawee bëgg a wax ci loolu, bëgg a équilibré, mi ngi tàbbi ci yoon boo xam ne rek tegootul ci aw yoon. Mais équilibré moom mënatul nekk, parce que injustice bi ñëpp xam nañ ne dafa jeng jëm ci côté. Saa yoo bokkati ci état bi, lu la neex wax, lu la neex def, ci jàmm ngay fanaan. Boo ko contré benn baat, boo ko waxee ñu convoqué la. Par exemple tey ñu convoqué ci ay nit ca police ak gendarmerie wala ñi ñu tëj ci mandat Macky Sall bii.
Dañoo dem ba booy wax ci plateau sax, dañ naan la limiter say parole, mel ni dëkkatuñ ci réew mi. Kon loolu amul kenn ku mën a taxaw nag di ànd ci loolu. Man de du ma ci ànd, sama bakkan bii du ko fekkee.
D'accord, leer na.
Dégg mu ne nag dama bokk Pastef wala dama xam Ousmane Sonko. Yàlla naa dund ba dee du ma ko xam. Man soxlawuma dara ci Ousmane Sonko. Na réew mi tege ci yoon rek. Ousmane Sonko bu nekkoon président de la République tey, tegul réew mi ci yoon, man ci ñi ko dëkk jëkk a dénoncé laay bokk. Dem ànd ak Macky Sall moo gën a yomb ànd.
C'est ça. Xam naa ne temps bi mu ngi ñuy bëgg a tënk, waaye bëgg naa des nañu ñaar ba ñett point, mais xam naa ne du fi xaj. Ñu tënk ko ci benn point boo.